يقتلون الذين يأمرون
Aalamul arwaax la Yàlla tànnoon yennat ci ay jaamam, dénk leen ay sekkere ak i mbóot. Seen farlu ak seen yitte ju kawe firndeel ko fii ci àddina. Kenn ci tànnee fi sunu borom yooyu nag laa leen bëgg a xamal tey, muy Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, di ko boole xam-xam ak ragal Yàlla ak jëfu yiw ba am ijaaba, di xettali mbindeef yi ci lépp lu aju ci wàllu ñaan, muy kaaraange, bayre, wërsëg, ubbeeku, rataxal ay diggante, di dindi cat wala bépp xeetu liggéey bu bon bu ne ci doomu aadama. Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah andil leen jaaro bu yéeme boo xam ne ku ko am na nga sant Yàlla te xam ne am nga tawfiq ak xaas, ne day dox ci bayre ak wërsëg ak kaaraange gu mat sëkk. Naka noonu ndomba kiimaan goo xam ne képp kuy yëngu ci mbooloo te bëgg a mucc ci seeni lor, wala nga nekk ci palaas bëgg faa xejj, am fa daraja di yokk ci waxtu wu nekk, fexeel ba am ndomba gi. Kon yéen ñi féete Ndakaaru, man ngeen a fekk borom Nasrullahi di Sëriñ Xasan Mbàkke ca jàmm gën si Kaap Mbaaw, talimaam Jaara. Bu dee Tuubaa, Mbàkke Xewar, pencum Maam Moor Jaara borom saam, wala ngeen woo ko ci numéro yii: 77 614 43 07, 77 614 43 07 wala 76 678 65 44.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit beeg taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ziare leen, bal leen xaq, bal leen xaq, di ñaan suñu borom boo leen jégal, di am mbégte bu baax tamit di àndaat ak yéen ci suñu jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen, mu tudd Ndax xam ngeen ni. Ndax xam ngeen nag mu nekk jotaay boo xamante ni dafay am ay question ak i réponse am, dañuy laaj daal di koy tontu. Balaa booba tamit ñuy jaajëfal waa Mouhalim ñëpp, Mouhalim waa WhatsApp beeg YouTube beeg Facebook, Mouhalim numéro 1, WhatsApp 2, 3 ba 4, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen liggéey ak ànd ak ñun. Di jaajëfal tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetewoo ci wàllu YouTube bi, ku mel ne que sëñ Matar, sëñ Muudu, di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu seen liggéey, di jaajëfal tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy siiwur ci panel yépp. Di wax ni tey suñu jataay dafa am xew-xew boo xamante ni dafa tombé ak moom. Ñuy fàttali ni ñu ngi ci 28 juillet 2022. Li tax tamit ñuy préciser ci date boobu noonu, dafa am xew-xew boo xamante ni moom lay tombeel, muy lan? Muy élection législative yi. Mooy lan? Élection yi nga xamante ni moom la ñuy tànnee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy teewal ca Assemblée nationale. Loolu nag yell na ñu xam ñañu fay tànnal wala gox bu nekk naka lañ fay amee wala naka lañ fay tànnee ay nit, ak tamit liñ naan liste nationale naka lañ koy tànne, maanaam kenn ku nekk naka ngay def ba am ci ay député. Critères yooyu noonu, yan critère lay doon ba tax nga mën a am député. Kon xam naa dañuy tàmbali rek ci jëmmi député yëpp yi nga xamante ni mooy li nga xamante ni moom lañ fas yéenee tànn. Mbokk yi, ndax xam ngeen ñaata député la? Peut-être non. Muy 165 député, maanaam 165 député moom mooy ñi nga xamante ni moom lañ fas yéenee tànn. Loolu noonu nag dañ ko diviser ci ay ñetti xaaj. Ñetti xaaj, benn xaaj bi mooy jëmmi département yi, département bu nekk ak ña fa nekk ñoom ñooy tànn seen député. Bu loolu jàllee ci liste nationale bi moom it, wala ñooñu noonu mooy 97 personnes, maanaam 97 députés lay doon yi ñu tànn ci gox goxaan yi. Bu fekkee dañuy ñëw ci liste nationale bi, mu war a nekk 53 députés. Bu fekkee l'extérieur muy Afrique, Europe ak Amérique ak Asie yëpp buñ ko boolee, yooyu 15 députés lay doon. Kon loolu lépp buñ ko boolee moom mooy nekk 165 députés. Xam naa dañuy njëkk a ñëw rek ci député yi nga xamante ni moom la ñuy tànn ci gox yi, maanaam gox bu nekk wala département bu nekk ñaata député lañ fay tànn. Bu njëkkee ci Dakar, maanaam bu ñëwee ci Dakar, Dakar région bi yëpp 18 députés lañ fay, maam moo fay jóge. 18 députés yooyu noonu, Dakar da ciy am 7, maanaam département Dakar day am 7 députés, Guédiawaye am ci 2 députés, Pikine am ci 5 députés, Kër Massar am ci 2 députés, Rufisque am ci 2 députés. Bii nag xam naa amoon na ak changement parce que Pikine bi amoon na lu ëpp loolu, waaye Kër Massar bi ñëwaat ci ginnaaw moo tax ñu daal di koy wàññil benn boobu noonu yóbbu ko Kër Massar. Ñu fàttali tamit ni député yii nii nekkul ne dañuy xool rek ni xool ba mu neex leen ñu ne Mbacké 3, Dakar 3, nangam 3, déedéet. Dafa am ay nattukaay yoo xamante ne moom la ñuy teg, ci lañ koy natte. Nattukaay yooyu mooy yan nattukaay? Mooy dañuy xool ni 170 personnes, cent maam gox boo xamante ne am na 170 personnes, Rek am na benn député. Bu amee ñaari 170 personnes, am na ñaari député. Bu amee ñetti 170 personnes, am na ñetti député. Député bu nekk 170 personnes lay représenté. Kon noonu mooy nattukaay. Kon ñëw nañ ci Dakar, ñu ñëw ci bi nga xamante ni moo ci topp, muy région de Diourbel. Région de Diourbel moom it am na 9. Kon région Dakar 18 la am, région de Diourbel 9 député la am. 9 députés yooyu noonu dañ ko xaajale ci ñetti xaaj. Muy lan? Bambey, département Bambey day am ñaari député, département Diourbel am ñaari député, département Mbacké am juróomi député, muy 9 députés yooyu. Bu fekkee ñëw nañ ci région de Fatick, région de Fatick moom 5 députés lay am. Département Fatick ci boppam moom day am deux députés, Foundiougne ci boppam am deux députés, Gossas am benn député, muy cinq députés yi. Bu ñu ñëwee ci Kaffrine, Kaffrine day am, Birkelane day am benn député, Kaffrine ci boppam am ñaari député, Koungheul am ñaari député, Malem Hodar am benn député, muy six députés. Bu ñu ñëwee ci Kaolack, Guinguinéo day am benn député, Kaolack am deux députés, Nioro am deux, muy cinq députés. Ñu ñëw ci Kédougou, Kédougou ci boppam am benn, Malem Salémata am benn, Saraya am benn, muy trois députés. Kon liñ doon wax day ñëw ci nombre de personnes, nombre d'habitants bu fa nekk ca lay député di basé. Ñu ñëw ci Kolda. Bu ñëwee ci département Kolda, dañuy gis ni Kolda ci boppam day am ñaar. Bu ñu demee ci Médina Yoro Foulah, day am deux moom it, Vélingara am deux. Ñu ñëw ci, kon bu baax six lay doon, six députés. Ñu ñëw Louga. Bu ñëwee Louga, Kébémer day am deux députés, Linguère am deux députés, Louga ci boppam am deux députés, muy six députés. Ñu ñëw Matam, Matam Kanel day am deux députés, Matam ci boppam am deux députés, Ranérou am benn député, muy cinq députés. Ñu ñëw Saint-Louis. Bu ñëwee Saint-Louis, dañuy gis ni Dagana day am deux, Podor am deux, Saint-Louis am deux, muy six députés. Bu ñu demee Sédhiou, dañuy gis ni Bounkiling am deux, day am deux, Goudomp am deux, Sédhiou ci boppam am deux, muy six députés. Ñu ñëw Tambacounda, gis ne Bakel day am deux, Goudiry am deux, Koumpentoum am deux, Tambacounda ci boppam am deux, muy sept députés. Ñu ñëw Thiès, ñu gis ni Mbour day am quatre députés, Thiès am quatre députés, Tivaouane am deux députés, mu nekk 10 députés. Bu ñu demee Ziguinchor, dañuy gis ni Bignona day am deux députés, Oussouye day am benn député, Ziguinchor ci boppam am deux députés, muy cinq députés. Kon yooyu mooy 97 députés yi nga xamante ni nit ñi ñoo koy tànn ci biir dëkk yi, ci gox goxaan yi lañ koy tànne. Ñu fàttali leen tamit gox goxaan yooyu noonu, maanaam kuñ tànn ku nekk, maanaam li ñu naan raw gàddu lay doon. Raw gàddu mooy bu fekkee ñeent ñi ñoom ñooy jangante, wala ñeenti coalition, wala ñeenti parti bu mu ci mën doon, liste yi buñ ki ci ëppale ay xob rek, même bu fekkee ni benn la ëppalee ki topp ci moom, kooko mooy daal di jël député yi nga xamante ni moo nekk ca gox boobu noonu. Mu am yeneen 15 yoo xamante ni dañ ko partagé ci l'extérieur, maanaam bitim réew. 15 yooyu noonu, Afrique da ciy am 7, 6 yi ñu jox ko Europe, benn Amérique, Asie am benn, muy 15 députés yi. Bu loolu jàllee, day daal di des beneen tànne. Kon dem nañ ci l'extérieur, dikk nañ tamit ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, ci gox-goxaan yi. Mu des benn, muy ban? Muy liste nationale bi. Liste nationale bi, ci yan anam lañ koy tànne? Léegi nag, ki nga xamante ni da doon jongante Mbàkke mu am fa ab lim, Dakar mu am fa ab lim, beneen gox mu am fa ab lim, lim yooyu noonu la ñuy boole. Buñ ko boolee, daal di xool nombre bi nga xamante ni ñoom ñoo génnoon, maanaam nombre de votants yi ñi doon voté. Comme par exemple ñu ni ñi doon voté ñépp 1 million la, kon 1 million yooyu noonu la ñuy jël diviser ko ci 53 députés yi nga xamante ni moom mooy liste nationale bi. Suñ ko ci diviser, la muy joxe loola noonu, ku ko am rek am nga benn député. Ma joxe exemple, comme ñu ni 50 députés mooy liste nationale bi, ñu ni kat 100 personnes ñoom ñoo voté, kon 100 personnes yooyu la ñuy jël diviser ko ci 50. Suñ ko diviser ci 50, day nekk 2. Kon képp koo xamante ni am nga 2 rek, 2 xob rek, kon dañuy jàpp ni am nga benn député. Boo amee 4 xob, am nga 4, am nga 2 députés. Boo amee 6 xob, am nga 3 députés. Comme pour leeral ko mu gën a leer ci nopp nit ñi, xam naa noonu lay daal di gëne. Xam naa li nga xamante ni moom la ñuy fàttali rek ci Votant yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem di voté ji, muy bu ñuy voté, enveloppe bi buñ ko lem, maanaam enveloppe bi buñ ko tëj laa bëgg a wax, buñ ko collé. Beneen bi desaa tamit mooy buñ jël ñaari xob daal di koy def ci enveloppe bi. Ki nga xamante ni moom nga fas yéene votel, boo ko jëlee, boo jëlee yëpp ba dem ci biir, da ngay jël ki nga bëgg a votel def ko ci enveloppe bi te bañ koo collé. Doo ko collé, da nga koy tëj noonu rek bàyyi. Beneen bi desaate mooy doo ci boole ñaar ci biir. Kon lii moo nekkoon seen jataay Ndax xam ngeen ni. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal suñu cameraman, borom xale yi, muy Matar, di jaajëfal ñëpp. Kon seen mbokk Cheikhouna Fall la woon ci kàddu gi, sëñ Modou Soxna Cissé ci réalisation Mouhalim. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.